Faye moment bi sax en direct foofu ci RTS muy dalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy kuréel yi yëngu ci wàllu daara.
Waaw, lu rafet la.
Donc loolu noo initiative boobu. noo ko
Waaw, lu rafet la. Lu rafet la, initiative bu rafet la. Donc ñun ay jullit lañu. Muy chrétien bi day julli. Jullit bi day julli. Te bu ko defee tamit na dalal église bi. Mu dalal église bi, bu paree daara yi. Tamit na dem wuti ji Vatican.
Jàngu bi,
Mu dem wuti ji jàngu bi. Mu defar. Xam ngeen Bassirou lu mu signifié? Celui qui apporte la bonne nouvelle. Mouhamed El Bachir Bassirou mooy borom mbégte mi. Tur day yëbb ci borom. Ñu bëri boo xoolee, at yi néew na trop. Lu ma magee matul 5 ans. Ñoo bokk génération. Mais lu tax ma am ci moom respect ak cofeel bi, du question dama transhumé wala dama du ma lii. Mais da nga gis ci moom benn sedd.
Benn sedd.
Ak benn yërmande. Loolu ñëpp ko am ci moom. Nga bëgg nag nga ñàkk bëgg. Comme mu nga waxee, comme vous qui avez voté pour moi. Ku ko votel ak ku ko votelul, man du ma ko votel. Votelu ma ko. Su ma demee bay votel, président Macky Sall laay votel. Je resterai toujours une mackiste pure et dure. Mais lu mu def lii, dama koy saluer.
Koy saluer, ouais.
Bu tegee acte, nous sommes des républicains, dañu ne acte bi baax na. Lu mu nekk na ca nekk. Na jëf ji gën a bëri. Wax ji, parce que wax yorul état.
Wax ji gën a
Te ñun on l'encourage. Bu paree tamit na woo jàngu bi, église bi. Mu wax ak ñeneen ak ñeneen. S'il y a des juifs, ñu woo leen. Libre penseur, ñu woo leen. Ay païens, ñu woo leen, parce que tey c'est le président de tout le monde.
Ouais. De tous les Sénégalais. Xam naa fu ñuy daaneel waxtaan bi nag mooy Ziguinchor. Sànq yaa ngi koy dégg sama koy wax si revue des titres bi, ñu ne il fait du Macky, Sonko fait du Macky. Mais fermeture bi aussi, est-ce que gisoon ni tamit gën na ci benn côté ñu mën a sumb ay waxtaan? C'est vrai que président Bassirou Diomaye Faye, conseil des ministres, digle na ni ñu daal di maanaam teg budget, waxtaan ak étudiants yi ba nu ñu ñoŋal li nga xam ne université ba. Mais nag tëj bi, mais Rougui, da ngay màcc pas.
Dama grippé.
Kon pas bi.
Mais de nekkul ci poche. Nekkul ci sac. Samp ma ko ci sama biir dàll. Nekkul ci sama loxo. Ci boîte la nekk.
Lan mooy différence boîte bi ak paquet bi?
Bii pharmacie lañ ko jëndee. Beneen bi xaw ma fu ñu ko jëlee.
Mais ordonnance ordonnance la rek.
Ordonnance boo koy yor day am boîte, day am notice, day am posologie.
Yëg di sa boîte ma xool.
Voilà, boîte baa ngi nii. Xaaral ma bañ a mu def publicité bi. Je l'ai acheté à la pharmacie. Ça y est, ci benn boîte am la nekk. Donc mënoon naa ko téye sama loxo, wala ma def ko ci sama suufu kaala bi, wala ma def ko ci sama dàll bi, comme nu ko Sonko doon defee. Man j'ai préféré mettre ça dans la boîte, c'est plus hygiénique. Te fii dafa sedd, c'est climatisé, mais moom ci àll bi la doon dem, da doon ruy. Te bu ruyee mun na ruy ci poche bi, mais moom da koy coppati rek sex. Donc te pasti boobu dafa yàgg, même boo leen demee ci benn meeting am terrain Kër Massar, defoon na jëf ju mel noonu, vaar yaa ngi fi. Donc moom ak pasti yàgg nañu. Te nee woon na moom dara jotu ko. Kon nag kuy mbàcc pasti dafa fekk mu wopp. Te man damaa wopp, dama grippé. Donc su ma yàggee wax baat bi damay sëkkat, moo tax may jël lii.
Ah, looloo ko dal nag.
Moom na dafa ne woon dara jotu ko. Te tey am na possibilité tamit dara bañ ko jot, parce que primature lay gérer. Mais tey dafay dem di ànd ak pasti tout temps. Donc nag ñoo ngi ñaan Yàlla ñu am njiit yu wér.
Kon ñi doon wax naan ñi wax naan parce que kenn du ci bind ordonnance, kon dëggal nga ni ordonnance day am ci pass.
Non, parce que du am lii, parce que benn pasti moom mooy am ordonnance mu tudd au fond. Bu leen fàtte ne infirmier d'état la. Lii 900 francs lay jar, du publicité. Pasti boo dem pasti jeet lañ ci bind. Valda Jet. Boo demee ci pharmacie yi ñoo ngi koy jaay à 900 francs voire 1000 francs. Donc soxlawul ordonnance. Te benn médecin du ko bind.
Kon yow sa pass amul ordonnance, sa pass du ordonnance.
Non, parce que mënul bokk ci ordonnance à xalaa en plus forte raison ay collutoire lañ la jox, sirop. Wala ñu bindal la ay lu mel ni nu ñu koy waxee, ay pansement gastrique. Loo xam ne ci problème estomac la. Yeneen médicament yu jëm ci ay métitu bopp ak ay céphalée. Mais au fond rek moom la ñuy bind. Te mu nekk, te des fois dañ la koy jaay sans ordonnance.
Sans ordonnance.
Médecin du ko bind.
D'accord.
Yeneen yëpp prescription médicale, ana sa ordonnance la, parce que y a des médicaments yoo xam ne sont trop dosés. Donc yooyu mun nga ko def, utiliser ko comme drogue. Wala utiliser ko pour xaru. Yooyu il demande nga indi ordonnance. Mais yii moom du dara. Mun nga ko am boutique ba. Kon soxlawul. Parce que Valda la. Valda Afrique. Donc soxlawul pharmacie. Moo tax nag comme que man dama wopp, joxe naa sama kàddu, mënuma bañ a ñëw. Ma indaale rek pasti bi. Bu dem ba ma sentir ne sëkkat baa ngi ñëw, ma màcc benn. Mais ci boîte la nekk.
Waaw, comme Sonko rek.
Defuma ko ci kaala, non, Sonko ci poche la nekk.
Luy différence bi?
Génn na ci dàll. Am na yoo xam ne daf ko banque ci loxoom. Am na foo xam ne keneen moo ko koy jox.
Mu jooru ko. Jël ko. Donc mais ñun nag fii la te nëbbuñu ko. Du dara, du gàllaaj. Du poson.
Du gàllaaj.
Du dara.
Parce que gàllaaj daa am.
Waaw, mën na nekk, am na lu mënul nekk. Amul lu mënul nekk tey jamono bu ñu toll bii, bu dee ñun suñu salaire yi lu war a mën a nekk la te ñu dagg ko.
Mi ngi waxtaan, mais mi ngi sànniwaat ay pigam quoi.
Parce que njabootu président Macky lañu. Ñun, président Macky moo jàngal politique. Nous sommes des novices politiques. On a fait la politique juste ci APR. Moo tax mënuñu bàyyi suñu bébé bi. Moo tax mënuñu dem feneen, mënuñu transhumer. Macky la ñu, APR la ñu xam.
Mais Mais université bi ñu tëj, c'est vrai que coow li fan yëpp mi ngi fa doon am.
Sénégal la ñu am. Voilà, et c'est déplorable. Et c'est déplorable. C'est déplorable parce que président Macky Sall tëjoon na fi université. Te lan moo taxoon ñu tëj université? Dañoo lakk université, lakk bibliothèque. Boo xoolee, képp ku faloon Ousmane Sonko, jot nga sa dose ci gatsa gatsa bu mu doon wootee bi, muy marchand ambulant yi, muy jakartamaan yi, jot nañu seen dose. Muy les constructeurs BTP, jot nañu seen dose. Ouvrier yaa ngi toog, bokk nañu ci ñu da nga leen di romb ñu takk brassard Sonko bi, nëbbatu wuñu. Tey étudiants yi ñoo doon woy Sonko bi naa laa nekk ci université bi di yuuxu. Ñuy lakk université bi, lakk bibliothèque. Tey ci lakk oto lañ toll. Ñu tëj université bi. Te gënoon na metti foofu ñaata université ba émeute bu amoon foofu la ñuy ñëkk quadriller, parce que ñoom ñoo doon xeexkat yi. Tey ñu am seen revendication comme ñun nuñ ko amee, nañu fay. Bourse dafa mës a am. Mais am na ñoo xam ne dañoo amputé seen bourse. Am naa benn neveu. Ci étudiants yi la bokkoon, Pastef la bokkoon. Mës na jóg ba ne dafay dóor sama benn sœur ndax gëm-gëmam Pastef. Tey day lekk sëgg, bu ñuy wax moom du wax. Jouru élection yi yeewu na 8 heures dem sanctionné ji. Nee na dafa dem sanctionné ji parce que lu mu defoon rëccu na ko, parce que tey amputé nañu budget am, ante salaire am, muy bourse am, parce que étudiant bi loolu la am. Tey nekkul lu ñu rafetlu, xale yu ñu waroon dalal seen xel. Te jamono yi bu doon jamono président Macky Sall la, Ousmane Sonko day dem université nangu xeex bi, ne leen Macky Sall cuune la. Macky Sall moo leen teg li leen dal ba ci mbënd gi, gaal la dem yéeg. Mu ne mbënd gi Macky Sall moo teg xale yi di dem gaal. Moom ñaata nit ñoo dem ci gaal? Bu dee Macky 5 la, moom moo ngi ci 1000. Ba ay xale yu ñu fekk ci gaal ñoo ngi dee takk brassard la. Ba bracelet yi. Tey jii li dal Sénégal ci étudiants yi, ñun ñëpp am nañu ay mbokk étudiant, am nañu ay doom étudiant, am nañu ay dëkkandoo étudiant. Ñun ñi ay étudiant la ñu woon. Am na loo xam ne rafetul ci réew. Bu dee da nga ñëw ne da ngay indi rupture, ki fi nekkoon lu mu def baaxul, yow nga ñëw de def luy gën a yées loolu. Loolu weddi sa bopp weesuwu ko. Loolu déni weesuwu ko. Loolu wax loo xam ne du lii nga waxoon. Wàcc nga ko. Mais quelle que soit la situation, dañuy ñaan Yàlla ñu ubbiwaat université yi, xale yi jàng, parce que jàng moo yorum réew.
Moo yorum réew.
Moom mi Ousmane Sonko nekkoon na Sànna, nekk fa étudiant, donc xam na la vie estudiantine nu mu mel. Tey lakk ak toj ak taal, ñun duñ ko prôné, nous les républicains, nous les apéristes, ñun njabootu Macky Sall. Parce que moom ci boppam toog na en tant que premier ministre, mu ne dëkk bi amul opposant, nañu génn. Moom Ousmane Sonko. Parce que nee na kenn opposé wul. Moment boobu nit ñaa ngi koy may état de grâce. Ba tey boo waxee ci njabootam yi, dañuy nekk di wax génn leen, lacrymogène yaa ngi fi, yéen ñoo ko commandé woon. Ma ne ko bu ñu génnee lan la ñuy def? Taal, toj, lakk. Comme yéen ni ngeen ko xamee. Ñun fii luñ fiy lakk, luñ fi taal, Macky Sall moo ko fi def. Kon président Macky Sall du liggéey ba pare ñun njabootam ñu ñëw war a pérenniser wala jàppale ko pour nu mu ko mënee sauvegarde, comme démb pont yi ñun ñëpp ci yëg kontaan. Parce que suñu papa boo ko defoon, suñu mag moo ko defoon. Léegi yéen loo leen fi def? Defu leen fi dara lu ñu mën a taal lakk. Jour boo leen liggéey fii def dara.
D'accord, waaw.
Ñun dinañu yeewu dem taal, toj, lakk. Mais ñun lii fii luñ fi toj, luñ fiy taal rek, président Macky Sall moo ko fi def. Donc xale yi, ñun bëgguñu ñoom ñuy def wala di taal wala di nañu négocier. Comme ñun ni ñu koy négocier. Mun na am nag ñun am nañu âge boobu, am nañu parcours boobu, am nañu expérience boobu mooy. Mais xale yi, étudiants yi, ay fougue de jeunesse la ñu àndal. Ñoom dañu foog ne violence, parce que loolu lañ leen jàngal. Moom mi tey nekk jiitu gouvernement, moo leen nee woon génn leen ngeen dugg seen biir kër yi toj ko, di ngeen fa fekk xaalis. Moo woote woon gatsa gatsa, moo woote woon mortal combat, ku dee sa ndey juraat. Xëy na nag xale yi loolu mokkal nañ ko, moom la ñuy tari ni parce que moo leen ko jàngaloon. Dañuy foog ne pour mu faj seen revendication foog ñu def noonu. Mais loolu nii yorul réew, yàq baaxul.
Kontaan nañ ci waxtaan bi.
Soxna naa gën a kontaan.
Xam naa doo fi gëj nag ndax waxtaan yow doon neex.
Non, comme Cheikh ni mu ko waxee, fii sama kër la.
Ah, incha Allah.
Voilà, comme ni ngeen koy waxee, seen teraanga.
Waay, seen teraanga.
Seen bi mooy Sénégal, Sénégal teraanga.
Ak l'hospitalité, kontaan naa. Parce que sama kër la. Comme ni ma ko waxee, je me suis sentie à l'aise. Def naa politique ruube. Tooñ naa, wax naa, voilà, te dépassé wu ma kenn. Waxuma fi lu ñaaw. Comme ni ñu ko tàmmee di gis ci seen politique. Parce que lu ñaaw lu ma la wax le rek, ñun luñ ci jote def li ñu ngi koy rëccu. Parce que des fois nag ñu laal la foo xam ne da ngay riposter, parce que ñun ñëpp Sénégal lañu dëkk. Parce que des fois ñu laal sa leader fu metti, nga jóg réagir. Des fois ñu laal sa tarixa fu metti, nga jóg réagir. Des fois ñu laal sa diine, nga réagir. Mais toujours dañuy ñaan Yàlla perfectionnement. Ñoom tamit ñu soppeeku. Ñu xam ne réew, on appelle ça la république. Ce n'est pas la rue publique. Rue publique ñoom weesu nañ ko. Moo tax damay ne dañu leen wutal ay psychiatre, ay psychologue, ñoo xam ne dañ leen di defal préparation, wax leen léegi nekkatu leen ci mbedd. Ba tey mbubbu mbedd bi la ñu sol. Ñu ne leen léegi ci république ngeen nekk. Ça demande la tenue et la retenue. Ça demande yërmande, ça demande jéggale, ça demande la résilience, la tolérance. Ak tamit ça demande des actes forts. Parce que loolu moom mooy république. Du question da ngaa ragal. Te war nga mën a ragal nag, parce que état moo yor caq.
Leer na.
Te nit ñi baatu neen la ñu yor, ñun tey ñoo ngi ci mbedd bi. Moo tax ba mu nee nañu génnee jaasi bi, xeex gat sa gat sa, dama ne nañu ñëw jàppale leen. Parce que bu tàkkee ñun suñu yoon nekku si, parce que on n'a pas de compte à rendre à qui que ce soit. Parce que yàq moo ñu yëkkati.
Leer na, am na solo.
Donc nag comme que ñoom yàq la ñu yëkkati, ñun nañuy defar. Ñuy won leen yoon bi. État nii lañ koy gérer. Mais pas xeex wala fët-fët wala ci émotion. Bëgg naa dagg salaire, damay dagg salaire. Bëgg naa dàq, damay dàq. Bëgg naa xeex, damay xeex. Non, non. Parce que booy xeexee, force de l'ordre dañuy génn rétablir l'ordre, parce que ànduñoo kenn. Comme démb ni ma leen ko waxee, verte zone rouge ngeen def seen yére yi, ñun verte zone rouge la ñu takk. Donc ñun ñoo bokk camp, comme ni ko gendarme bu waxee. Vous êtes nos sœurs, nos frères. Mais tey jii njiit warul yor bi yenn discours incendiaire. Dëkk incendier, ku nekk ci mbedd la jik ak opposant, mais boo demee bay jiite, da nga war a am benn comportement bi nga yor.
Merci beaucoup, honorable Rougui Bousso Diallo, présidente commission genre, équité et bonne gouvernance, nekk foofu ca 16, responsable politique ci Grand Dakar. Ñu amoon mbégte seq moo waxtaan. Xam naa nag du fi gëj, beneen yoon dina ñëw ñu gën a yaatal waxtaan, gën a xuus ci actualité bi. Merci beaucoup. Ça a été un plaisir.
Kontaan naa, Yàlla Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Yàlla taxawu.
Amiin.
Yàlla def barke ci liggéey bi.
Amiin.
Yàlla suturaal ñu.
Amiin.
Ba saa yu ñu fay liggéeyee ñu fayeeku.
Amiin, di ngeen fayeeku incha Allah.
Parce que tey Sénégal naqadiwul defar na nit ñi am biir bi rek, am poche bi. Parce que lépp luy infrastructure, président Macky Sall def na ko. Lépp luy développement, président Macky def na ko. Donc yal na Yàlla barke, Yàlla defal ñu sutura. Taw feex, amuñu lu dul Sénégal. Ngi di nañuy jéggale lu bari. Comme Macky Sall nu mu ko doon defee.
D'accord, merci beaucoup. Jaajëf.